Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam. Tey nag sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwoon ñu ci luy dindi liggéey. Laata boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot, muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. Bismillah sëñ bi.
Waaw, wasalallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Bu fekkee lii dindi liggéey nag, mag ñi am na yu baree bari yuñ ci daan jëfandikoo. Ku mel ni xaax coy, boo ko boolee xay, liggéey bu bon nga jël xaax coy xay fuuf, boole leen di ko sangoo, yàgg-yàgg dégg rek. Waaw, ak nu mu la mën a jàppee nag, looluy li ci am solo. Bu fekkee nag nit ki mën na ko, dafay bind faatiya, falaxi, naasi, aaya bu nekk ci ñett yooyu mu dugal ci wa yakaadu. Bu noppee mu xorom def ko ci. Xorom nag lu mu am baax na, benn ngëb baax na, benn mbuus baax na, mu def ko ci. Jël puso bu musul ñaw dara, mu def ko ci saafara si, mu sangu ci benn jotaay, taxaw ci jotaay bi ba wow. Buy feetnde rek liggéey bi toj. Ak nag ñu ko mën a liggéey ak ku ko mën a def. Dégg nga, loolu mag ñi bokkoon na ci yi nga xam ne dañ ko daan jëfandikoo. Dégg nga, boo yeewoo suba nga ne ta ba ta ba, da nga mel ni ko daan tabbatee daa, waaye da nga naan ta ba, nga tufli sa loxo càmmoñ, raay sa tànk càmmoñ, newaat ta ba, tufli sa loxo ndeyjoor, raay sa tànk ndeyjoor, nga jug ne bisimilahi mucc arahmaani mos, daal di dem sa yoon. Incha allahu taala liggéey moom mu jàpp la du yomb. Te lu la jàpp it ak loo joggi sa tànk taba rek lay doon. Taba, dégg nga? Waaw, mag ñi daan nañ bind Yaasin, yaa ak siin seen tànk. Dégg nga, seen xolu tànk, seen loxo rek lañ koy bindee, def ni yaa ak siin. Dégg nga, loolu ku koy def sa tànk incha allahu taala liggéey bu boo mosoon joggi dana teg, te liggéey du la ca gaaw a jàpp. Mag ñi daan nañ ko def. Bu fekkee mën nga koy nga bind bis, wala que nga bind yaa ya yaa yaa, da ngay def baa, def siin, muy bis. Waaw.
Macha allah.
Mag ñee baax. Dégg nga? Waaw, Alxuraan dafa tàmbalee ci baa jeexee si siin. Waaw, kon nag loolu lu doy waar la, kot la nag. Dégg nga, du lépp lañ mën a waxtaanee. Kon Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin amiin.
Defal ñëpp tawfeex ak xéewal.
Amiin amiin.
Ndaxte yi dindi liggéey bari na trop. Bu fekkee da ngaa wut juróom-ñaari xobu pofton, bésu alxamis moo ca gënoon la ca mag ñi sàkk, waaye bés boo ko def baax. Nga bind xob bu nekk tabbatee daa ba mu jeex. Su ko defee nga daal di jël loolu, doo am nag basmala, doo am basmala, doo am salaatu ala nabi. Nga jël loolu nga baxal ko waxtu timis ba mu bax, nga def ci xorom, xorom ko ba mu saf sap, sangoo ci. Incha allahu taala liggéey bu la jàppoon day deñ fa saasi.
Incha allah.
Bu fexee tey jii suñ borom man loo ko day wut reenu pofton. Bu koy jënde nag mën na koo jëndee meew mbaa mu jëndee ko xalu sawara bu nekkee dafa bëgg liggéey ba dellu. Bu fekkee nag dafa bëgg liggéey bi toj ba noppi mu ànd ak ibbi ko, meew la koy jëndee. Bésu alxamis it moo ca gën. Bu ko jëndee ba noppi mu ñëw ba ci këram alas ko, mooy xoos kaw gi, xoos ko xoos ko ba li ci kaw gi yëpp dañ, mu teg, mu jël loolu def ci ndox bàyyi ko noonu ba guddi gi xaaj, mu yeewu mu sangoo ko. Incha allahu taala lu mu fekkoon ci yaram bi dañ na.
Incha allah.
Bu amee fu mbaam xalangoo, mbaam buy xalango, xam nga fas ak mbaam ak ganaar, jur yi dafa bëri jur yi xalangu.
Yi xalangu, dëgg la.
Waaw, bu mbaam xalangoo ba noppi nga daal di tibb lu ci ëpp nag mbaam ci doomu taal lay xalangoo.
Lay xalangu.
Nga daal di tibb foofu. Boo ko tibbee nga daal di koy jël boole koog ndox sangu ci, incha allahu taala liggéey bu mu fekkoon ci yow daf koy dindi ba mu set wecc.
Incha allah.
Dégg nga, bu fekkee nag da ngaa bëgg ku la liggéey mu dellu ci kaw mbaa mu faatu, da ngay bàyyi ba ñuy gas ñëw. Am na ay reen yu sew yu ñuy daggaale léeg-léeg, reen yooyu nga wut ko. Boo ñëwee sa kër nga bind juróom-ñaari tabbat yadaa, bu góor, bu jigéen, bu nguunu ngaana, moom moo war a njëkk. Ñeent yi nag noo ko bindee baax na. Su ko defee saafara si nga xooj ko boole ko ak moom. Boo koy sangu da ngay gëmm, da ngay ñëpp nga sangu ko. Incha allahu taala képp ku la liggéey danañ ko def néew, danañ ko yor ci bàmmeel.
Incha allah.
Loolu mag ñi bokk na ci yiñ daan jëfandikoo. Boo wutee jaasi Yu bees teq.
Bu bees.
Nga bind ci tabat yadaa, raxas ko si leket bu bees teq, nga sangoo ko ba noppi dóor leket gi. Leket gi toj. Ku la liggéey mu toj, te lu la waay defati ñu def ko ni jaasi ni muy def.
Macha Allah.
Jaasi moom ni muy def du jàmm.
Du jàmm.
Kon yooyu yëpp mag ñi dañ koy jëfandikoo. Bu fekkee nag tey jii koo xam ne tey suñ borom dafa dogal, waxuma la nit ñi liggéey biñ koy liggéey rek, waaye wàllum cat dafa bokk ci yi nga xam ne moo koy gën a jàpp.
Dëgg la.
Bokk na ci mag ñi daan jëfandikoo bopp tan. Buñ amee Sàll bi, lu doy waar la nag. Tey boo amee sàllu tan, nga jël ko suuroo ko nit koo xam ne dañ koy liggéey mbaa dañ koy catu lu bari, bu fekkee ci moom liggéey da koy toj, bu fekkee ci moom cat daf koy toj, te ba noppi day ànd ak mu ubbi ko, day dundee lu baax rek.
Am na solo.
Dégg nga, muy sàllu tan. Tey bu fekkoon ci misaal bopp tan wi, wala xam nga fii mooy Sàll wi, Sàll mooy beg.
Mooy beg bi.
Beg bi nii, lii rek lay dagg suuroo, lépp lu mu fekkoon ci moom daf koy dindi ba mu set wecc.
Ba mu set wecc.
Kon mag ñi yooyu yëpp dañ koy jëfandikoo ci wàllum toj njibar.
Dëgg la.
Te yi koy toj it dafa bëri, yi koy delloo yi bëri. Dégg nga, mag ñi daan nañ ci jëfandikoo yooyu yëpp. Bu fekkee tiini ba naasi, nit ki mën na ko bind insha allahu taala, bu ko sangoo liggéey bu mu fekkoon ci yaram mu toj.
Incha Allah.
Bu fekkee mën na amit doomu guro yu xonq juróom-ñaar, mu jëm ci juróom-ñaari puso, boole ko sungufu xay ak sungufu wen.
Wen.
Xasu wen nag laa wax, ak sungufu xay, mu daal di jël loolu sangu, incha allahu taala liggéey bi mu fekkoon ci moom da koy dindi am set. Su paree mu jël puso yi dem ba ci paxu duus def ko fa, sotti ci ndox mu jàll, mu jël guro ga mu sànni ko si mbalit.
Mu sànni ko.
Loolu dafay dindi liggéey ci anam bu gaaw.
Macha Allah.
Anam bu loolu kay moom vite fait la. Waaw, bu doon oto dañ naan péage la jaar. Ko ñuy dindi liggéey yëpp a ngi noonu, kon na ko ñëpp ñëw jëfandikoo.
Jëfandikoo.
Dégg nga, kon yooyu bokk na si dindi liggéey. Dinaa fi maye nag bu neex. Gis nga lii, xam nga lii diw la. Tey bu fekkoon tey bëgg naa loo xam ne tey lépp lu laal ci journée bi di liggéey, wala lu mu fekk si man mu deñ, damay wut poudre fetal, jël def ci biir, yëngal ba mu jaxasoo, ma diw mbooleem fu may diw sama yaram.
Poudre fetal.
Li nga xam ne la nit di gis ci yaramam bu génnee mooy kanam gi, doq gi, baat bi, kii bi, tànk ya, loxo ya.
Kanam gi ak Tànk ya.
Dégg nga, daal di génn dox. Bu lay nit ñi naan jàkk seen bët rek mu toj.
Est-ce que
Te liggéey jinne du la ko def, nit a la koy def.
Nit a la koy def.
Bu la nit ñi ne jàkk seeni bët te mënoo génn ba dugg sa kër, kenn du la xool.
Dëgg la.
Liggéey ba toj. Te poudre fetal képp.
Est-ce que
Loolee bokk na si li nga xam ne day delloo yéene gu bon ci nit. Poudre fetal moom nga koy def ci sa diw. Waxuma nag tout le temps nga koy def, dee ko def benn yoon rek. Loolu dafay dindi liggéey ci anam bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw gaaw. Waaw, timin timin ñun luñ ci xam ubbi.
Ubbi.
Moonte bu nit ki amee reenu timin timin, mu wut jaaru xaalis, ut këriñ koo xam ni dañoo taal ba taal ba fay, këriñ ga lakkuñ ko, mu wut këriñ woowu def ko ci biir saafara, sangu si ñetti jotaay, liggéey bu mu fekk si moom mu deñ ba noppi day ubbi buntu wa sa.
Jaaru xaalis. Macha Allah.
Waaw, loolu mag ñi dinañ ko jëfandikoo lu ci baree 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 bare. Jaag bu ñu tegoon néew ba noppi, nga damm ci benn bant bu ndaw, nga bind si. Waaw, est-ce que jar naa joxe?
Macha Allah.
Waaw, ba tey kooku dañ ko bàyyi, ndax mën nga koo def, ndax baat la, baat bu doy waar.
Baat bu doy waar.
Boo ko bindee nii tey, nit ki nee nañ ay mbiram dana mel ni xaj moo koy bëw.
Est-ce que
Waaw, ndax nit ñi duñ ko considérer nit.
Est-ce que
Waaw, lu mu dugg day soof nit ñi. Te man moom léeg-léeg moo wax ba wax loo xam ne daanaka day xaw a ëpp ci xam. Waaw, waaye baat bu gàtt la.
Est-ce que
Waaw, bëgguma ne nag di xañaate, waaye damay joxe benn exemple. Ñi nga xam ni xam nañ. Waaw, léegi dama ciy jox lu ndaw. Kaslahun. Waaw, kaslahun, ñi nga xam ni, waaw, xam nga am na nu ma ko doon joxe. Ñëpp xam daa kaslahun daal, nañ xool fu mu am. Waaw, baax na daal, baax na. Kooku moom dafa doy waar trop sax.
Dafa xaw a yéeme.
Loolu mën nga cee yàq dundu doomu aadama wala dundu njabootam.
Est-ce que
Te média moom loo cay wax rek del soo, ndax am na koo xam ne mën na koo def yàq lu rëy.
Dëgg la.
Te yii moom nit sax mën na laa fay doog ko defal.
Est-ce que
Sa nit. Waaw, kon it boo tey bu suñ borom dogalee nga am alluwa bu bees, nga bind ci alam nashara, Ba mu jeex, nga bind ci alam tara kayfa ba mu jeex. Su ko defee nga jël loolu daal di koy raxas ba mu set. Nga daal di ut xeer yu xonk, ut xeer yu weex, ut xeer yu ñuul. Léegi lii laa leen defalee. Nga boolee koog saafara si. Xeer yi nag boo koy def si saafara si, da nga koy tàngal ba mu tàng, nga def ko ci saafara si. Soo ko sangoo, soo koy sangu, da nga koy taataan. Boo ko taataanee ba noppi, nga fexe nga sotti ko ci salabayoon. Loroo kenn, waaye lu mu fekkoon sa yaram bi daf koy dindi. Bu fekkee salabayoon bi day diis sa conscience, jël ko ndànk nga dem ba géej, nga sotti ko ci benn bi, bàyyi ko noonu. Bul ko sotti si ndoxu géej gi, waaye sotti ko fi nga xam ne fa la suufu géej gi nekk, nga bàyyi noonu. Waaye lu doy waar a ngi noonu. Bu fekkee nag nit ki mën na ko, na ko gaaw def. Lii dafay dindi mbooleem njibaat gu mu fekkoon ci yow, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Waaw, dégg nga, huit xeer it am na luñ ci def lu doy waar, waaye tey moom nañ yemale nit ñi huit xeer yu ñuul kukk. Nit ki wut ko. Am na ay mbir yoo xam ne daanaka bu ko ci defee, tàngal ko sangu ca, lu doy waar a ngi noonu.
Dëgg la.
Waaye damay bàyyi ba beneen émission ñu ñëw ci boobu moom dinaa ko may. Dégg nga, Yàlla na Yàlla barkeel te def tawfeex a xewal, ndax am na nu nit tojeen jabar rek bu delloo ci ka ko def da koy rek fasaasi. Yàlla na Yàlla barkeel. Xoolal ñebbe yi ma fi jàngale woon, da ngay ut 41 doomu ñebbe, ñebbe bu nekk nga jàng ci tabat yada, boo jullee tàkkusaan ba noppi. Mais am na ñu ko def yiñ ma ci doon nettali, man damay mujjee tiit. Kon Yàlla na Yàlla barkeel. Jërëjëf, mucc ak mos.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo mbokku internet yi, loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllu dindi liggéey. Di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot, muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. Ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.